Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu fii ci Thiès Info, ci question de l'heure yi, ni ñu ko daan faral di defee ci déclaration bi. Laaj bi tey mooy déclaration bi son excellence monsieur le président de la république def ci lan moo ci sunu taxawaay ak kon ni ngeen ko laajee, gisuñu diine ci loola. L'islam moom, Adama, dafay mel ni lépp la prévoir, parce que l'islam dafa global. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala naan: udxulu fi silmi kaafa, na ngeen dugg ci diine mboole seen. Waaye dañuy dugg benn, dugal benn tànk, génn beneen tànk. L'islam bëgg ko. L'islam da ngay gëm lépp wala nga bàyyi lépp. Waaw, moom deux poids deux mesures amu ci. Bu ko defee, déclaration bi président de la def, président de la république, son excellence monsieur Macky Sall, ndax Yàlla dogal na moom la réew mi wóolu teg ko ci seen kanam. Kon yu bari ci réew mi moom lañ ciy déglu. Ah, kon bu defee nii, ñun ñëpp dañ ko war a saluer, ndax lu mat lu jege 2 weer, Adama, ñëwoon ngeen fi ci bi corona bi doog a xew, nga xam ne ak say gut sax Afrique magazine. Ñun nag dañuy alerte, ndax dañu jugandoo ak masse bi, parce que xëy na dañuy ciy gëstu te lay joxe suñuy alerte. Kon def nañ ko 2 mois avant ba lii agsi. Moo tax ñaare déglu, dégg daa gën déglu. Sunu borom subhanahu wa taala fa wax ci Alxuraan ni: ayyuha allazina amanu xuzu xidrakum, yéen ñi ne gëm ngeen ma, jël leen seen i devant, seen i garde. Te gis nga l'islam, Adama, mabniyun ala naqli la ala al aqli. Maanaam ay texte la, ay texte la. Du nii laa ko bëggee, nii laa ko foogee, déedéet, ay texte la. Mabniyun ala naqli la ala al aqli. Du nii laa ko gisee ak nii laa ko bëggee ak nii laa ko def, déedéet. L'islam ay texte la. Te ginnaaw sunu borom subhanahu wa taala moo wax ne: wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen jël seen loxo di ko dugal ci lu leen di alak. Kon xaraam na, dana mat ak du mat. Sharia ne, Yàlla ne, rasulullahi ne, bul jox sa loxo. Waaw, dana mat ak du mat, ndax wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Yàlla nee na lépp loo amul certitude, bu ci engagé wu. Kon nii président def tere mbooleem ndaje yi ak ndaje mu mën a doon ci réew mi, ñu ngi koy saluer bu baax a baax, ndax fekkoon na ci lu mat 2 weer ñu ci jéem. Ñun charia da koy appuyer bu baax a baax, ndax yii daana xew. Xam nga virus du lu bees, waxoon naa ko fi, waxaat naa ko fi. Ndax yonent bi ko laajee, dañ ni dafa ni mbugal la, kon ndaw luy dox yitte la. Waaw, azabun aw rijsun arsalallahu ila taifatin. Kon Yàlla da koy yebal ci aw xeet, waaye yonent bi nee na foo leen ko dégg, bu leen fa dugg. Ba tey moo tax jamono du dépassé mukk charia ak l'islam, mukk, da ko jiitu rek. Waxoon naa ko fii il y a 2 mois, foo leen ko dégg, bu leen fa dugg. Fa ngeen nekk, ba fa amee, bu leen gën dem fenn. Lan moo ko indi fii ci réew mi? Fa mu nekk, ña fa nekk ñoo ko indi fii. Kon maanaam jullit di dund diineem. Diine nag ay texte la, du passion ak ñii laa ko foogee ak lii ma neex ak lii lay def. Ay texte la, da nga ciy dugg lépp wala nga génn ci lépp. Bu ko defee kon, bi ci desaat it mooy sharia yii bu mosaane xew dafay cautionné ni gis nga même nodd yi, Adama, nodd yi dafa war a changer. Nii ñuy noddoo nii nga dégg léegi dafa war a changer. Dem ci jàkkee ak jumaa yi, dañu war a tëj jàkkee ak jumaa yi. Adama, sharia lay wax nag, ay texte la. Waaw, nga xamante ni ndax daana mus da daan xew te sharia traité na lépp. Te dafa am benn branche bi naan maqasidu sharia, maanaam li ñu jublu dëgg-dëgg, li Yàlla jublu ci diine, li sharia jublu, fan fi mu jëm ak hadaf bi, al hadaful asasi, maanaam but bi mooy rafo dara rek, mooy lu nar a lor doomu aadama, lor nit ñi, mu yëkkati ko. Waaw, te gis nga julli ni mu fooree ak dem càkk ci ni ko sunu borom waxee, rawatina ajjuma. Yàlla neen boo ajjuma jotee, Iza nuudiya lis-salaati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillah wa zarul bay'a. Suratul jumaa am na ci Alxuraan. Nee na bu ñu wootee àjjuma rek, bàyyi leen li ngeen jàppoon lépp te dem wuyu ji. Waaye nag bu corona amee, virus am, ah, Covid 19, bu leen dem. Charia la nag. Waaw, maa tax lépp loo bëgg na fekk Yàlla na fekk nga xam ko. Waaw, lépp looy bëgg ba nar caa jeexal sa dund gépp, Yàlla na fekk nga xam ko. Kon nii ñu tëjee université ak école, noonu la ñu war a tëjee jàkkee ak jumaa yi yépp. Charia la. Waaw, ndax bu boobaa yonent bi wax alayhi salaatu wasalaam nee na bu leen déggee ak nodd te dem, na ngeen ko wuyu ji, waaye nag ba na fekk ngeen mën a am al uzru, mooy ngant. Ñu laaj ko ñu ko lan mooy al uzru, mu ni al xawfu aw al marad. Xawfun aw marad mooy boo génnee di dem ci jàkk ji wala ci jumaa ja, boo jàppee ni mën nañ la fay attaqué wala sa bakkan des fi, charia nee na na nga toog. Boo ragalee ne boo demee ci jàkk ji ak jumaa ja feebar dal la fa, charia nee na na nga toog. Lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mu leer. Boo demee ci saxaax yëpp, rawatina Sahihul Buxaari ak Muslim, da nga ko ci fekk mu waat mu leer nañ. Day àgg na sax ci tere boo lekkee laaj wala soble, waaw, mooy sow wala basal, nee na bul dem ca jàkka ja wala jumaa ja, parce que ndax xet gi rek mën naa gêner nit, toogal ci kër. Kon bu yonent bi àggee noonu, masama lii am di corona, di virus, nga xam ne ni muy propagé wu dafa gaaw. Waaw, lu ni mel ki musu ko gis, waaw, ci at yi ñu génn yëpp. Kon dañuy appuyer le président de la République ci déclaration bu sage bi mu jël. Waaw, ñun ñëpp nañu maanaam nañu incliné wu, parce que maanaam nañ ko jàppale ci loola. Ba pare xeex boo bëggee daan ko, da ngeen di nekk benn. Waaw, moo tax nag topp Yàlla, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanazatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Topp Yàlla, topp rasulullahi alayhi salatu wasalaam, waaye nag topp ñi nga xam te ni ñoo ñu jiite ci wàllu àdduna. Loolu charia la. Te ginnaaw kilifa gu gën a mag ci réew mi wax na, kilifa yi diine yëpp feelu ko ci, ñun njaboot gépp dañ leen jàppale. Waaw, ci lan lépp ba ci noddu yi, xayya, comme xayya ala salaa ak xayya ala falaa, dañ ko war a changer, sallu fi buyutikum, mooy julli lañ seen kër yi. Kon kenn war a nekk ca jàkka ja wala ca jumaa ja, mooy kay noddu. Bu waxtu jotee nañ ne na noddu, waaye bu àggee ci xayya ala salaa ak xayya ala falaa du ko wax, dana sallu fi buyutikum, mooy julli lañ seen kër yi. Sharia ngoog, sharia day fekk ñu nar a loru mu aar leen, waaye waxul la ne demal demal aveuglement. Waaw, ndax suñu diine ji diine xel la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.